Oumar Sow, est-ce que bëggul transhumé tamit? Temps yi de lu normal rek lay wax. Non, li mu wax moom c'est ça. Doy na waar. Ci maas yaa ngi noos nag. Mi ngi toj dëkk bi temps yi. Papa Sow dafa neex, yow da ngay ree ba sonn. C'est bon? Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci seen nouveau numéro format rendez-vous S7. Comme ni ngeen koy xaaree saa su nekk su évolution actualité bi amee, ñu am plaisir u dalal fi koo xamante ni duñu ko présenté ci les Sénégalais, rawatina parti bi nga xamante ni mi ngi koy milité, muy Pastef les Patriotes, di wuyoo ci turu Làmmiñu Daaru. Je pense que ràññee ngeen ko lool ci réseaux sociaux yi, surtout sur TikTok, mu fay faral di def ay live aussi ak di def la promotion gouvernement bi, lépp loo xam ne peut-être réalisation la wala boog lépp lu jëm ci wàllu politique. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam. Làmmiñu Daaru, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Lalla, maa ngi lay fay di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziare mbokki internet yi nga xamante ni yëpp ñu ngi ñuy suivre ci Sénégal 7 ak mboolem patriote yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan Yàlla suñu boroom, lépp luñ fi wax Yàlla na nekk loo xamante si nii njariñal Sénégal lay doon. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Alors li gën a fës ci actualité bi, bëgg nañ cee tàmbali, muy question sujet d'actualité yi nga xamante ne premier ministre daf ko daan def tey. Mais tey dañu nekk ci benn contexte bu doy waar. Su ma nee contexte bu doy waar mooy, ça fait presque un bout de temps gis nañ benn bataille politique bu dox ci diggante coalition Diomaye président, coalition APTE, mun nañu wax sax ci diggante président de la République ak son premier ministre, donte ñoom ñaari kilifa yëpp kenn àdduwu ci, ku ci nekk yaa ngi doxal li nga war a doxal. Mais gis nañ ni daal am na ay actes yu nekk di posé wu te ci contexte bi premier ministre war a delluwaat assemblée.
Waaw, da nga naan coalition ñamu mbaam.
Di duwaay.
Waaw, coalition ñamu mbaam bi nga xam ne Mimi Touré moo ko jiite, moom ngay wax ne mi ngi teg ay acte. Acte yi mi teg mooy jëli ñi nga xam ne dañ doon saaga Sonko di leen indi ci coalition bi. Loolu moo fi am, ndax benn leader rek moo am Pastef, keneen du fa leader. Moo tax bu ngeen neen ñaari leader yi, man damay jaaxal. Ñaari leader kañ la am Pastef? Ñaari leader amul Pastef te mësu faa am te du fa masa am. Benn leader fa am muy Sonko. Keneen ku fa nekk doob leader, am ndonga nga comme ñëpp ak ndombal tànk loo mën a yor nag. Kon bu leen wax ñaari leader rek ay ak beneen camp. Pastef benn camp fa am, muy camp Sonko. Ku taqale ji sa say sagari nit, coalition ñamu mbaam dajale ñi nga xam ne ñooy saaga Sonko di def loolu, leneen la, loolu bokkul Pastef. Waaye waa Pastef moom ña nga resté taxaw fañ taxawoon, nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Looloo waral question actualité yi nekk loo xamante si ni sart réew mi moo ko def. Président Ousmane Sonko daan ci dem, war cee demaat vendredi bii, ñu war koo laaj ci question actualité, député yi war ko cee laaj, ndax mbir yaa ngi am, waaye ma nga fee, ma nga Abu Dhabi.
Waaw, Abu Dhabi boobu sax.
Di fa liggéeyal Sénégal.
Gis nañu sax ay question polémique yu am ci Abu Dhabi bi, parce que am na ñu ne lan moo tax voyage bi kenn yëgalu ko kenn. Contexte bi mu demee, am na sax ñu ne dafa daw.
Dama ne.
Te gis naa président assemblée nationale sax taxaw na génn démentir loolu.
Ku wax daa daw, ku wax daa daw.
Ci benn post sur réseaux sociaux.
Ban poste? Ban poste?
Ma jambal.
Voilà, loolu da ngay wax mu leer. Xam nga moom daa daw ba kum gis nga génn réew mu defee ne da ngaa daw.
Kan?
Ma dambal. Kum gis mu génn réew mi rek mu defee ne da ngaa daw. Te góor du daw, góor du daw. Nun de ay ndaw lan, ay doomam ñoonu mag. Ci diggante bi mu dawee, ñun woonan nu fi nu wuy ji, ñu tëg ñu ci bërëb, ñu tëdd ko ci ngor, génnaat di wax suñ xalaat ci réew mi. Na ñëw assumé. Dañ koo jiiñu càcc, dañ koo jiiñu càcc, mu daw, ñu jël jabaram fat ci kaso bi.
Jël ñaari doomam fat ci kaso bi. Jël ku ne sëriñam la fat ci kaso bi. Loolu mu daw moo tax mu jàpp ne ku mu gis mu génn réew mi mu jàpp ne daa daw. Nit ña nee ko nit ñaa ngi jaar ci aéroport Sénégal bii di génn. Ñi bëgg a dugg oto di génn, ñi ngi dugg di oto di génn. Waaye bàyyiwun ba xaaju guddi ñu jaar ci ñax mi, jaar Gàmbi, dugg ay avion dem. Ñu di la topp. Yow koo gis mu génn nga defe ne daa daw. Yow koo xam ne dangaa wax lu du dëgg, wax lu du dëgg, wax lu du dëgg ba ñuul kukk. Kooku mën ngaa waxati lu saf nit ñi. Et puis nit ku ñàkkee jom noonu kenn du déglu ay waxam. Man de barke alxuraanu karim, waxuma la nekk Sénégal ñu woo ma. Waaye man nekk bitim réew ñu jàpp sama jabar, jàpp sama doom te woowun ma sax, dinaa ñibbi si taxawu leen. Mais du ma daw.
Mais est-ce que si voyage boobu tamit bu doon voie autorisée yi wax nañ, peut-être doon na éviter ñuy déggaat keneen muy wax wala muy indi amalgame?
Non, amalul gaam.
Est-ce que tamit loolu Posé wul problème?
Non, amalgame amu fi. Amalgame man gisuma fi lu fi amalgame. Moom moomu mooy amalgame bi ak ñi nga xam ne ñoo ko ci bëgg a topp, mais amalgame amu fi. War naa dem Abu Dhabi liggéeyal Sénégal ci mission yi nga xamante si ni dénk nañ ko ko, mu dem di ko doxi. Ci loolu la nekk, ci ay mission pour Sénégal. Su ñuy wax président Ousmane Sonko, moom day jëf. Fii la ne. Moom su waxee le 8 ba pare, day bàyyee mbojo mbojo yi di wax. Mbojo mbojo yooyu nag ñun ñoo leen di tontu, ñun ñooy seeni moroom. Président Ousmane Sonko du seen moroom, raw na leen. Ñun ak ñoom ñooyam, yoruñu poste, ñu yoruñu poste, wër di wax képp la ñuy def. Kon ñu xam ne ngóor sii jërut a déglu. Koo xam ne dangaa daw génn sa réew, ñu jàpp sa jabar, nga ne dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu jàpp sa doom, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu jàpp sa beneen doom, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu jàpp sa sëriñ, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu topp la France def la mandat d'arrêt, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu lay bëgg a manoote di indi, nga ne buñ ma laalee danaa génnee bomb yi ma yor. Waaw, bomb yi moom kañ lay génn? Lii daa doyutub la laal. Lii dem ba sedd bii di ñëw, mu leer na sa jabar doo ko fanaanoo. Ñëpp sedd bi, célibataire yi sax ngi jéem a takki jabar. Ma jàmbal ragal tappet mën a tax mu abandonné jabaram, abandonné doomam. Kii du boroom kër bu responsable. Moo tax am réew boo ci nekkee da ngay jéem a def lu jub. Li ko indi lii lépp mooy ay ndëngte. Journalu 20 mu bëgg cee tabax immeuble. Journalu 100 francs mu bëgg koñ boo dugg ci Ndakaaru ñu ne immeuble ma jàmbal bi journalu 20 yi ci la ko jënde.
Nee woon na day préparé wu pour défense.
Préparé bi yàgg na di.
Nee woon na dina dellu si te dina préparé défense am.
Kañ lay dellu si? Kañ lay dellu si? Waxu ko di. Préparé bi moom yàgg na di. Kon de lim def rëy na. Wala défense bi mu war a indi. Xanaa kon armée américain la bi la bëgg a indaale ñu défendre ko. Dem rek préparé défense jërut génn fii di. Man de benn ma woowee sama défense, man ci guddi gi laa ko réglé, man réglé samay avocat. Woo maître Fati. Woo gaa yooyu ñu ñëw.
Loolu dinaa ci ñëwaat.
Nan bàyyi ay caaxaan. Ma jàmbal moom lañ wërta nangu benn journaliste boo xam ne sax da koy tegati ci ab rajoom. Yow mii di lal la, boo ko laajatee nit dañ laa war a fekk fii jàpp la.
Ah.
Waaw.
Lu tax ñu may jàpp?
Barke alxo, parce que kii kenn wërta waxtaanee mbiram. Sénégal dañoo waroon dem ba waruñoo may benn journaliste muy génn muy wax ay wax ñu koy partagé ak naan ma jàmbal nee na nangam ak nee na nangam.
Man j'ai posé une question.
Waaw.
Parce que moom dafa indi amalgame.
Waroo leen ab dawkat Indiwul amalgame.
Te yéen vous êtes là ngeen leeral.
Amalgame yéen ñi yéen a ko jël di ko jéem a tas, di jéem a indil amalgame.
Ñun ñan?
Yéen ñii di ko laaj nit ñi.
Ah.
Kii amul fulla, amul fayda. Nit bu amul fulla, amul fayda nag.
Suñ liggéey la ñuy def.
Dama ne seen liggéey ngeen di def, waa ab dawkat.
Tey moom laa wax, Su voix autorisée. Xam nga Déglu nañ, déglu wante rek laa ñu daal.
Dama ne. Waaw.
Xam nga tey su fekkoon primature dafa génn.
Waaw.
Mu communiquer.
Waaw.
Wala télé nationale génn wax.
Waaw.
Wala ñi nga xam ne ñoom ñooy les voix autorisées wax. Je pense que ñun du ñu am soxlawu di déglu keneen kuy wax.
Dama ne la Yéen.
Loolu benn la. Ñaar, man personnellement, xaaral rek ba ñëw.
Dama ne yéen. Dama ne yéen bu primature waxoon, présidence wax, ministère yëpp wax, bu ma jàmbal bindee seen fit yi mel ne dana rës.
Fi du ñan?
Yéen ñëpp Ngeen koy dugal naan bind na lii ak bind na laa.
Yaa ngi tooñ de. Yaa ngi tooñ de.
Ab dawkat lu ngeen ciy bindal?
Mais yaa ngi tooñ de.
Koo xam ne daa abandonné jabaram, abandonné doomam, abandonné Sénégal gu neex gii, immeuble yi mu fi am yépp mu abandonné ko daw. Kooku ay mbiram daa jara wax. Ku justice woo nga daw. Justice woo la nga daw ba pare bëgg a nekk ci réew mi, yor sa gémmiñ gi ubbi ko di mbéb mbébi. Kenn du la ci seetaan.
Alors Lamiñu Daaru. Je pense que li nga tontu ci loolu leer na.
Waaw.
Bëgguma ñu am amalgame par rapport ak.
Ah, moo gën de.
Yaa ngi sànni xeer journaliste yi. Te wax dëgg Yàlla ñun suñu suñu liggéey la ñuy def.
Ma ne yéen moom ku leen tudd képp ngeen di bañ ku leen tudd. Yéen da ngeen xëy di tudd nit ñi ba pare kenn du leen tudd, loolu du fi amee, dañ leen di tudd de.
May naa la loolu.
Waaw.
Loolu duñu
Dañ leen di tudd de, waaw.
Donc moo bëgg a ñëw ñu taxawaat ci beneen mbir muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Daal di nay dem voyage fële nga xamante ne moom mooy Angola. Ba mu demee aussi gis nañ li nga xamante ne moom mooy discours am wala poste bi mu def à travers rencontre boobu. Muy sommet boo xamante ne Union africaine ak Union européenne ñoom ñoo ko war a amal. Loolu tam bëgg naa ci taataan sa xalaat.
Man topp ma, gisuma poste bi ndax daa koo toppatut jamono yii, moo tax awma ci xalaat.
Ndax lan?
Non, daa koo topput. Moo li nga wax nii ne moom la def ak fi mu dem nii, xawma ci dara.
Mais lan moo waral lu ñaaw?
Déedéet, dara ñëw, daa koo topput.
Lu tax toppatoo ko?
Non, daa koo topput ba ci jamono yii di ñëw.
Toppatoo ko.
Waaw.
Waaw, lu waral loolu lay laajte.
Dama ko man Sonko laay topp.
Ah, d'accord.
Tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko, Sonkoy Sonko.
Ah, Sonko nekkatul Diomaye.
Waaye yow, fan la nekkee Jomaay?
Mais moom moo waxoon Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy
Jomaay na bàyyi, na dem lijjanti ji ba aas doonatul Jomaay. Dem lijjanti ji ba Mimi doonatul Jomaay, moom mu doog a ñëw ne Jomaay Sonko. Mais fi mu ne nii ñu toll nii, Sonkoy Sonko, Sonko mooy Sonko. Sonko daa sonn ci kum defar sang la ba nga set, nga ñëw nga ñëw war ko. Sonko daa sonn ci loolu. Moo tax ñun ñoo jël suñ ay responsabilité, ñun ñoo jël suñ ay responsabilité ne ko Sonko faaw nag def lu baax nga yi ngay defal politiciens yi, faaw nga bàyyi ko nag. Waaw, ndax Sonko kum defal lu baax nga fay ko lu bon. Ñu ci bëri fii la jël maire bu Dakar bi jox ko Barthélémy Dias, mu tayle ko. Ana maire ba fu mujj? Fan la maire bi mujj? Tayle woon na ko, war nu de, mi ngi waat ci loxoy Pastef de. Pale bi it ku jàpp ne boo ko jëlee da ngay dem ak moom, dañ koy récupérer waat téye ko, ndax sénégalais yi Sonko lañ fal, faluñ Jomaay. Mooy premier président boo xamante si nii kenn du ko laaj bilan.
Ndax lan nga wax loolu?
Lu tax ñu koy laaj bilan? Dañ koo fal ba koy laaj bilan.
Mais moom mooy actuel président de la République.
Déet, mais Sonko lañ fal, nit ñi Sonko lañ wateel. Moom kenn xamu ko, bëggul woon a doon président, taxawul woon pour doon président. Kon ñun Sonko ji boppam moom la ñuy topp. Moo waral li nga ma wax ci Angola jeeg fam dem ak yooyu yëpp, yaa ma ko wax. Man xawum fu mu dem ak fu mu demul. Man jàppoon naan sax mi ngi fi. Waaw, man naa defe noonu ku sell ki rek.
Mais bu fekkente ni problème dafa am seen diggante aussi, yéen ngeen bëgg a taxawee nii, est-ce que mbir yi dina sotti?
Waaw, ñun nii lañ mën a taxawee.
Parce que tey bu fekkente ni am na ñoo xam ne jug nañ pour def médiation, d'ailleurs sax loolu jur na fi problème Muy bureau politique bi dem nañ seeti président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seeti ko pour waxtaan ak moom ci digganteem ak premier ministre.
Kuy médiation?
Mais dañu gis ne visite boobu sax dafa gën a yokk coow bi.
Waaw, parce que ñoo
Parce que gis nañ Cheikh honorable député Cheikh Bara Ndiaye bi mu génnee, nee na li nit ñi wax ak li président bi wax bokkul. Mu jur fi coow bu rëy.
Waaw, dana leen wax leen dëgg nit ñi. Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg nit ñi. La ngeen gisoon muy dox ba léegi mooy dox. Ba leetar bi génnee ba léegi la doon dox di invité ay nit naan ñi ngi dugg ci coalition bi ba léegi, loolu moo fi dox.
Waaw, parce que nee nañ coalition bi am na lu tolloog 230 et quelques personnes yoo xam ne actuellement dugg nañ ci. Ba démb sax maître Moussa Diop adhéré na.
Coalition ñam mbaam, coalition bi boo xamante si ni doo ci dégg mukk ku mas a amu parrainage.
Ah, yow da nga xeeb ñi ci nekk.
Ñu ngi dégg wàññil ma fa ku fa am parrainage, wàññil ku fa am parrainage. Ka ko jiite daa am parrainage, mas naa am parrainage, mas naa gagné élection. Demul Grand Yoff ñu wulli ko, mu dem Kaolack ñu wulli ko, mu ñëw ne léegi Mermoz laa dëkk.
Mermoz. Ma ne ko yaayee dem Mermoz de toog fa. Foo ko dégg ci baasam? Mimi Touré foo déggu baasam? Fan la moom? Ak ban dëkk la nekk? Grand Yoff la dem ñu ndulli ko. Mu dem Kaolack ñu ndulli ko. Mu ne maa ngi Mermoz. Ñu ne ko yaayee dem Mermoz. Kooku mu ne moo nekk ci coalition bi ka maître Moussa Diop mi ngi ma tuddal lu mas a gañe. Mësta am parrainage. Ba ci élection yi député yi mujj dane woon day demal boppam, mujj dem.
Non, mais listam lañ jëloon.
Koo xamante si nii booy def live TikTok 15 personnes lay seetaan.
Mais moom Listam lañ jëloon à l'époque.
Listu kan?
Listu maître Moussa Diop bi.
Kan moo ko Kenn jëlu ko, moo Kompaloo ñu sàcc ko.
jëloon nañ ko fi, mooy kii waroon dem déposer. Nga ni?
Kenn jëlu ko, kenn jëlul liste bi. Buñ ba nee dem élection noonu la ñuy def, dañuy complot pour ñu forfait leen. Waaw, kan mooy jël ay liste Moussa Diop? Daa matalub liste. Parti bi li ci nekk lépp bu ko bindee daa mat, daa mën a bindub liste. Parti boo xam ne yow ak sa jabar ci nekk ak say doom kese, nga ne da ngay amub liste, foo jëlee liste ban koy jël? Nan bàyyi caaxaan yi. Coalition boobu ñuy wax, képp koo xam ne da ngay wax dëgg te Yàlla tax, xam nga ne ña ko composé ñëpp ay nooni président Ousmane Sonko lañ. Coalition bi, képp koo xam ne adhéré wu na ci rek, soo ko jëlee nga seeti ay vidéo am, mi ngi saaga Sonko.
Léegi yow loo bëgg a wax foofu kon?
Mooy Mimi ca maniinam la dem. Mimi benn sagar la boo xam ne morsa fubeerekaay la. Mimi Morsa fubeerekaay la.
Waay.
Macky Sall da koo jël fubeeree ko ñaari yoon sànni ca àll ba. Bi mu ko jëlaatee doon ko fubeereeloo ci élection député yi, ñamu jëloon ñu koy saagaal Sonko, ñooñu la jëliwaat pour indi leen ci coalition Jomaay bi. Coalition Jomaay bi la fay am lépp, Jomaay mën na koo arrêté ndax nee na moom moo tabbu Mimi Touré te mi ngi def li ko de li muy def. Kon kay looloo ko neex. Kon bu ñeneen génnee feneen naan la nee na nii leen la lii, ñun mënuñu koo gëm ndax ñun dégluwuñ ko dul Sonko. Ñun position bi ñu nekk, Sonko rek moo ñu ci mën a génnee.
On a l'impression que aussi front yu bëri moom moo ubbeekoo ndoo seen biir.
Waaw, front.
Parce que tantôt da ngay dégg ku ne bu leen déglu lu diw wax. Par exemple sortie bu El Malick génnee, nga dégg ku ne non, bu leen déglu lu El Malick di wax, wala ñeene nañ ko gëm. Bu Amadou Ba génnee, et puis d'ailleurs sortie Amadou Ba bi sax tax na bi maître Ngagne Demba Touré génnee, mu mel ni comme si que dafa doon ko ramener à la raison par rapport ak li mu wax jëmale ko ci patriotes yi. En fait, on a l'impression que ni même à l'interne de PASTEF, y a des problèmes.
Non, problème amul ci interne Pastef. Pastef moom muy ñi nga xamante si nii ñoom lañ naan Pastef, xaw ma nag kuy tappale Sonko ngay topp. Ñun ñuy topp Sonko nag, problème ñun amul ci ñun. Kuy topp leneen ak kuy këlkin leneen, loolu sa problème la. Mais ñun ñuy topp Sonko, ñun amuñu problème.
Pourquoi mu insister ci patriotes yi nañ leen respecter? Dafa am ni mu waxee wala qu'est-ce qui se passe?
Kan nañ leen respecté?
Parce que dégg naa ci maître Ngagne Demba Touré mu ne nañ respecter patriotes yi.
Nañ leen respecté, dañ koo yeyoo. Patriotes yi dañ leen a war a respecté. Mooy ñi nga xam ne ñoo toog nii, wutuñu poste, doxuñ ci ay poste, dañuy def don de soi pour la patrie. Faaw ñu respecté leen, respecté seeni xalaat, parce que ku xam Pastef xam ne nii la yàgg a doxe. Nekkul parti boo xamante si nii keneen da leen di yamale di leen teg seen place ku dul Sonko. Amul ku am maqaama moomu ci biir parti bi koo xam ne gars yi mën na noo wax nga génn naan leen waxe leen néeg defe leen nii, amu fi. Sonko rek rek moom la patriote yi may ñu wax ba pare Sonko wax leen ñu ne ko noo ngi jéggulu, danoo juumoon. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a taxawee place boobu, da ngay juum. Képp ku bëgg a taxawee place boobu, da ngay juum. Ku bëgg a nekk si jàmm, place bi ngay taxawee mooy tàmbalee ci Sonko yam ci Sonko. Bu nee weex na nga ne tàll, bu nee ñuul na nga ne kukk. Politique politicien ba fi amoon moo fi amut. Ñun fii Sonko képp lañu topp.
Te pourtant yenn sortie da ngay am impression que ni ñu ngi dox tànku jàmm et que lépp mën na revenir à la normale.
Loolu nit ñi ñaan jàmm kay, ñëpp moom la ñëpp yi ñaan.
Parce que de même ci biir kàddu le président de l'Assemblée nationale, El Malick, am na ci kàddu yu nu mu waxee da ngay gis ne ñëpp ñu ngi naan kon mën nañu wax ne jàmm mën na dellu si waat.
Waaw, jàmm kay, dama ne la jàmm moom la ñëpp di ñaan. Kullu koo xam ne bëgg nga Sénégal, li ngay ñaan mooy Ñoom ñaar ñu continuer ànd.
ñoom ñaar ñu continuer ànd.
Ndax président bi mënut a ànd ak ku dul président Ousmane Sonko. Ni ko président Ousmane Sonko bëggee, amul ku ko ko bëggee fii ci Sénégal, parce que lim ko defal doy na ci firnde.
Même su Même su fekkee sax am na ñu naan président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye nekkul woon candidat.
Ñi nga xamante Bul wax am na ñu ni yow laal la, yow ku lëndëm nga.
Ah, nu ma lëndëmee?
Non, bul wax am na ñu naan, kenn waxu ko, neel Cheikh Idrissa Seck ko wax.
Nee na ku lëndëm nga.
Déet, yow yaa ngi xam ki ko wax ba pare nga naan am na ñu naan, mel na ñu bëree ko wax. Ki ne woon Jomaay mooy candidat am, moo xëyaat ne Jomaay du candidat am. Yow ban ngay gëm?
Waaw, loolu tamit mooy question bi.
Ban ngay gëm yow? Da ngay gëm ne kooku waxkatu lu du dëgg la. Mooy la ko président, la ko Serigne Cheikh Bara Ndiaye waxoon ne ko costume bu bees, fen yu bees.
Waay.
Waaw, keroog daa indi costume bu bees tàq, indi fen yu yees tàq, parce que kooku mbiram moo taxaw. Xam nga gaa yu bëri fii li tax ñuy siisu mooy robinet yi moo tëj.
Ah, dafa am ñu seen robinet tëj.
Waaw, robinet yi ci boppam, waa système bi. Robinet yi moo tëj, yi nga xam ne dañ koo branché woon mu jóge ci palais bi di leen sottil, moom lañ ne kaccat tëj. Tuyau yooyu lañ bëgg a branché waat, defar ko muy jóge ci palais bi di xelli. Léegi nag loolu lañ xam ne tant que président Ousmane Sonko mi ngi fi, moom fu ñu ko jéem a ubbi danaan ko kaccat tëj. Moo tax ñu bëgg a éliminer président Ousmane Sonko, tàggale ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nga xamante si nii président moo buy wut gàllaaj, président buy wut gàllaaj, président Ousmane Sonko doy na ko gàllaaj, doy na ko kaaraange. Moom ci boppam daa war a fexe ba président Ousmane Sonko di bëgg ci moom, ndax bëgg ci moom mooy njariñam. Ñi ko topp mooy 54% yi ko wateel, dañoo bëgg mu topp ndigalal président Ousmane Sonko te moytu ay tereem, topp ci ginnaawam. Bala moo def dara da koo war a laaj. Bu président Ousmane Sonko walide, mu doog a walide. Bu ko président Ousmane Sonko ne walide wu ma, mu bañ a walide. Réew mi noonu la war a doxee, parce que Diomaye dañ koo fal pour mu sauver projet bi.
Donc da nga jàpp ne acte yi muy posé sauvé wul projet bi.
Faluñu ko ngir Sauvé wut projet bi.
Ci naka?
Day suuxal projet bi.
Ci naka?
Ci bu jëlee Mimi Touré ne da koy jiital fee, day suuxal projet bi. Sauver projet bi mooy li président Ousmane Sonko ne du am, nga taxaw ne du am. Sàcc yim ne nañ leen jàpp tëj leen, ñu jàpp leen tëj leen. Ñi rey nit ñi, ñu jàpp leen. Loolu mooy sauver projet bi, mooy dox ci li nga xam ne moom lañ campagne woon, mooy principe yi nga xamante si nii moo tax a jóg Pastef, ñu dox ci loolu te génn ci politique politicien bi, te seppi waa système bi sànni ca àll ba, fal ñin àndaloon ñu dem liggéey. Parce que sénégalais yi ñoo dàq waa système bi, ne bëggatuñ leen, rupture lañ bëgg, changement lañ bëgg. Dañoo bëgg ñu topp sàcc yi, dañoo bëgg ñu topp nervi yi, dañoo bëgg ñu topp raykatu nit ñi. Loolu la président Ousmane Sonko bëgg, te loolu la 54% yi bëgg.
Waaw, mais 46% yi aussi ci lañ bokk.
Mais buñ ci bokkee duñ majorité. Démocratie, ku am majorité yaay jiite. Loolu mooy démocratie. 46% yi ci li 54% yi bëgg, loolu ci la ñuy dox, parce que démocratie ko wax. Kon li mu war a def moom mooy mu gis ne moom candidat la boo xam ne dañ koo jëloon pour mu sauver projet bi. Mu sauver projet bi te Yàlla tax, ndax projet bi 80 et quelques personnes ñoo ci faatu, plus de 2000 personnes ñu tëj leen, ay nit ñu dem exil. Loolu kenn wërta tas seen yaakaar. Te mbir mi am tiital na ñu bëri, jàqloo na ñu bëri, ñu bëri dem nañ ci ay lali hôpital, ay ponkali mag jëm dañ lay woo di jooy ngir mbir mi.
Lan la daf da ngeen am mbetteel wala?
Dañoo am mbetteel kay, dañoo am mbetteel. Koo xam ne kenn xamu ko, ñu jël ko, ñu ne amul charisme, ñu def, ñu fexe ba def ci moom charisme. Ñu ne nu mënta dox, ñu fexe ba dox ci moom mën a dox. Ñu ne nu mënta wax, ñu fexe ba def ko. Ñu ne nu mënta sañse, ñu fexe ba def ci moom mën a sañse. Di ko defar, di nebb nebbal, mel na danoo yor suñ liir bu mënta dox, ñu jël ay piire di ko sol ba mën a dox. Mu bëgg ñoo wan ginnaaw. Luy tee ba duñ am mbetteel? Koo xam ne kenn xamu ko woon, nga fexe ba ñëpp xam ko.
Ñuy wër di campagne naan boroom sikkim bi, ndax nit ñi xàmmeewuñ ko. Mu dem mairie Njagañaaw, ab njagamaar duma ko fa, ab jànq gañe ko fa gañe yu metti. Mu dellu fa législatif, xañ ñu pour ñu gañe élection député 2022. Moom ci boppam moo nu xañ pour ñu gañe député ya, ndax ca département ba la bokk, département Mbour, ñu gañe ko. Ndax moom ku ne xam na ne élection yu mu mas a dem, gox ba mu dëkk dañ ko faa mas a gañe, mësu faa gañe bureau de vote, mësu koo gañe, mës a gañe dëkk ba. Te ba léegi nii buñ fa demaatoon nu gañe ko.
Mais est-ce que taxawaay bi ngeen taxawee nii dina mën a yombal jubóo bi tamit?
Man sama yoon nekkut ci lool de, man sama yoon nekkut ci loolu. Man médiateuru ma, man jubóolewu ma, man sama yoon nekkut ci loolu. Moom mooy xool ba xam daa jubóog Sonko wala jubóowut ak Sonko, ndax intérêt la. Mu jubóog Sonko mooy intérêt am.
Situation bi fu mu toll nii. Te tey lamiñu daaru, ñun ñëpp d'accord nañ ne dëkk bi dafa metti.
Waaw, dëkk bi waaw.
Ñu ngi xaar tey benn bilan bu positif.
Waaw.
Ñu ngi xaar comme li nga wax, dañ leen fal, am ay attentes, espoir yoo xam ne sénégalais am nañ ko.
Waaw.
Mais si ni muy doxee nii actuellement, bu dakkulee, est-ce que loolu tamit dina mën a sénégalais yi dinañ ko mën a xaar pour ngeen mën ko réussir?
Déedéet, mooy maanaam réew mi daa mënta dox te moom nekkul ci ginnaaw Sonko. Loolooy dëkk. Réew mi li ñuy xaar moom mooy li Sonko bëgg. Sonko daa bëgg ñu def lañ waxante woon.
Lan lañ waxante woon?
Gaa yi bañ ñu def loolu.
Waaw, lan lañ waxante woon?
Mooy rupture. Da nga fay gis ab rupture yow.
Pacte biñ signé woon ñoom ñaar.
Waaw. Da nga fay gis ab rupture laa wax.
Pacte bi lan la?
Sonko daa bëgg alalu réew mi, ñi ko sàcc indi ko, li ñëpp bokk ñëpp jot ci, ñi rey 80 nangam personnes yi ñu jàpp leen, nervi yi ñu seet leen jàpp leen, APR ñu tas ko, ndax waratut am. Suñ doom yi waruñoo juddu di fi fekk parti bu tudd APR. Ñu naa leen parti bii ci bëgg nguuru Macky Sall moo rey 83 personnes. Parti bii ci boppam ci ab séesam la ay pick-up génne yor ay ngànnaay di dal ci kaw askan wi. Parti boobu suñu doom waruñoo judd di ko fekk.
Mais làmmiñu daaru, côté boobu man benn problème laa si am.
Waaw.
Mooy yéen da ngeen am ministre de la justice.
Waaw.
Mais souvent damay dégg ñu ne li ñu waxante ak président, mais le ministre de la justice dans tout ça?
Waaw, ministre.
Assemblée nationale dans tout ça? Parce que réforme yi ngeen di wax, assemblée war nañ ko mën a amal.
Dama ne la.
Ministre de la justice aussi war na ci mën a
Dama ne la ministre de la justice, premier ministre ko jiite.
Waaw.
Premier ministre, président ko jiite. Président bu bëggee mu dox mu dox. Li Sonko bëgg a def moom lañ ko teree def. Loolooy dëgg. Waxoon na leen, wax naa ko ci néeg, waxaat ko ci néeg, ma génn wax ko. Buñ mënta doxal nañ ma bàyyi ma doxal.
Est-ce que du wax jooju tamit moo indi lii?
Waaw, mën naa nekk. Ma dafa dëgg yàlla, man Sonko lim ko defal, bu ma ko defaloon, lu ma wax dun ma sa xuloo.
Nga ni?
Lu ma wax dun ma sa xuloo. Lu ma wax escalier bi sax bu may wàcc paa bu ma teg jërëjëfe Sonko laay def ba ci suuf. Barki Sëñ Tuubaa. Lim ko defal bu ma ko defoon, lu ma Sonko def baal naa ko, lu ma wax baal naa ko, ndax lim ko defal kenn musu moom taxawaay Buuba Nduur la waroon a taxaw moom. Waaw.
Lu tax nga wax taxawaay Buuba Nduur?
Grand bi Buuba lu mu am grand bi la. Buuba lu mu am rek grand bi la. Grand bi jaral na ko jooy xëccët ci plateau ne dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Di jooy.
Ñu ngi koy nuyu.
Boo laalee grand bi midi 5 mu génn
tontu la.
Sa waay nag li ko grand bi defal moo ëpp fuuf li grand Buuba Nduur bi defal. Jël pale teg sa loxo, jël big bi teg sa loxo, ne la civil ba militaire yaay fal yaay folli.
Ah mais gars yi nee nañ Jomaay yàllaa ko fal de.
Waaye yow yàlla daa am ci kum ko jaarale muy Sonko.
Même sortie bi Yirim def rek ñëwaat na ci.
Waaye sëñ bi bàyyi ma ak iri, bàyyi ma ak iri. Kooku ay sorteem amul njariñ, ab enveloppe la. Enveloppe nag moom Ka ko yónni lam def ci biir rek ngay gis. Waaw, kon waxi iri bu ma ko wax loolu damay merloo.
Alors.
Waaw, bàyyi ma ak iri, jàllal ci beneen.
D'accord. Alors ci biir kàddu yi nga xamante ni wala bokk li ngeen di réclamer, bokk na si ngeen wax ngeen ne président Ousmane Sonko waratul bokk ak gouvernement Mimi Touré ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur docteur Abdourahmane Diouf. Est-ce que loolu tamit jàpp ngeen ne lu yanu maanaa la ci gouvernement boo xamante ne ñoom ñëpp décret moo leen fal?
Décret moo leen fal, mais kan mooy chef de gouvernement? Du premier ministre bu ñu ko tànnee pare mooy tànni ministre yi.
Waaw.
Consulter leen. Président validé ko.
Waaw.
Mais kon kay décret yi, même bu leen décret falee, décret yi tolloowuñ. Ndax Abdourahmane Diouf ak Sonko ñoo bokk position ci gouvernement bi?
Bokkuñu position.
Yow mën ngaa jiite ab gouvernement. Ki ci nekk fu mu toll di la ŋàññ ne justice bi wërta doxe nii, dañoo war a baal ñëpp. Premier ministre bi gëm ne li ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a jot. Alal réew mi dañ koo war a ñoŋal, ku ko sàcc indi ko. Am ministre bu ci bokk jàpp ne ñi ko sàcc waruñu koo indi, dañ leen a war a bàyyi. Kooku amut place ci biir gouvernement bi.
Mais ministre boobu loolu ñu wax tamit kenn leeralu ko de.
Ndax lan?
Dañ koo leeralagum.
Lan?
Lu ñu
Waxuma lool de, dafa toog cap télé. Li nga dafa toog cap télé boobu maa ngi ci kaso bi. Mu ne ñii ni tëj ci kaso bii di wax ne waruñoo fayantoo, di wax ne comme si que moom sax Jomaay la engagé day fayantoo. Loolu yow nooy nekk am ministre nga ne danga koy wax, nga demaat wut sam ndaje di gaaruwaale premier ministre bi nga xamante si nii ci politique mooy kilifay Jomaay, nga nekk fa naan as mooy Jomaay, Jomaay mooy as. Nga wax a wax a wax ba na nga fay jógee tuddoo tur benn yoon premier ministre bi la jiite di Ousmane Sonko mi jiite parti bi. Bëgg a jaxase nit ñi. Ab saytaane dañ koy génnee ci ndaje. Mimi ak Abdourahmane Diouf amuñu place ci gouvernement bis bañ waxee ba suba ga lañ leen waroon a dàq. Parce que gis nañ fii ay patriotes yoo xamante si nii dañoo wax ñu dàq leen. Salimata Dieng du daa wax ñu dàq li mu wax moo gën a leseer fupp. Xanaa daa naqari deret rek kay jëmale ko ci waa Pastef te jëmalewu ko ca ñee. Bi mu ñëwee ba léegi waa Pastef lay dàq. Du moo dàq Pape Mada Ndour.
Pape Mada Ndour.
Dàq Oustaz Tahirou.
Et puis moom te Pape Mada Ndour def na benn sortie. Parce que mi ngi doon wax ne na ñëpp dalal seen xel ci candidature président Ousmane Sonko en 2029.
2029 moom kuy takk geño ku mën a tee président Ousmane Sonko doon candidat amul. Yàlla suñ boroom rek moo ci mën dara. Moo tax li mooy li sëñ Seex Coro wax moom laa gëm. Képp koo xam ne yaa ngi koy xebet ak di ko laam-laamee, damaa jàpp ne sa ndey daa liggéeyu. Loolooy dëgg. Kenn ku ko mën a tee doon candidat daa amul. Te loolu sax wax dëgg Yàlla daa ruslu nag. Bu demee ba ci am réew mu Jomaay jiite ñu fay xalaat naan danañ gàllankoor candidature président Ousmane Sonko. Loolu soxna si lu doy waar a ngi noonu. Ki nga xamante si nii bi ay junniy junniy ni dajee ci kanam mu mënoon a tànn ku ko neex, te kum tànnoon yaay doon président, mu tànn la nga doon président ci sak ay ñuy laam-laamee naan ci élection yii ñëw mën nañ koo galgal wala. Moo tax politique man de barke Serigne Touba bu du woon président Ousmane Sonko man duma ci nekk. Barke alxuraanu karim. Parce que damaa jàpp ne moom niñ koy defee nii du yëfi gor. Te boroom deret ju baax moom damaa jàpp ne moom politique bii ñuy def moom kenn waru cee nekk di deret ju baax. Ndax ay wor ngir bëgg nguur kese tax mënoo sàmm benn kóllëre. Tey ku la waxoon ne danañ dem ba àgg si situation bi yow danga koy weddi. Lu ma gën a jaaxale nii gën maa jommale nii amut. Barke Alxuraan ñëpp am gàcc. Ñëpp am gàcc. Ñu demee ba ne Sonko mooy Sonko kese nekkatul Jomaay.
Nga xam ne problème am na.
Te ñu bëri ak actuellement ñu ngi xaar, ñu ngi bëgg xam lan mooy problème bi.
Waaw.
Te jusqu'à présent kenn mënu la wax lii mooy problème bi.
Waaw, problème bi day yéen gis ngeen ko, ñëpp ko gis, dañ koo bañ a xamandoo. Donc mooy ndigal li président Ousmane Sonko santaane, moom la bañ a def kese. Loolu doo ngay problème bi, leneen du problème bi. Mooy président Ousmane Sonko daa bëgg ñu jàpp sàcc yi, am ñu bañ ñu jàpp sàcc yi, am ñoo xam ne dañoo bëgg président Ousmane Sonko dem ñu sàcc alali réew mi.
Alors am na lu ñu doon laam-laamee, je pense que loolu sax moom premier ministre jot na ci tontu, muy lu jëm ci wàllu ndombal tànkam fële ca primature. Je pense que def na benn sortie mu ne demul fenn. Donc ñaari mooy mën a nekk, su dee demul, sûrement président limogeage kese la mun a def ci moom.
Te ñemewu ko.
Dégguma.
Ma ne te ñemewu ko.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, na ko dàq. Dangaa defe ne ñëpp la ñemee dàq. Yëf yi dégg nii la biñ ñoom biñ génnee seen leetar beeg léegi yàgg na de. Président Ousmane Sonko mi ngi ci liggéeyam di liggéey. Waaw, te président Ousmane Sonko di démissionné ndax moom nguur gi 54% yi fal moom lañ fal di. Man moom maa c'est la première fois ma gis ku nekk ci pouvoir ba yàgg dem ci opposition di présider fi mu toll nii, di présider ba pare nekk ci opposition bi. Ndax coalition Diomaye day opposé wu de, du nekkul pouvoir de. Pastef ñoo nekk pouvoir, coalition Diomaye ci opposition bi la bokk. Ku ca bokk rek yaa ngi opposé wu. Coalition boobu ku ci bokk rek yaa ngi opposé wu, ndax parti au pouvoir Pastef la. Kon ku ca dugg rek yaa ngi opposé wu. Koo gis ci coalition Diomaye bi rek opposition pouvoir bi la. Te parti pouvoir bi mooy Pastef, mooy doxal réew mi, mooy doxal lépp, waaw.
Tey lan ngeen nar ak situation bi tey Pastef? Parce que gis naa ay vague de communiqué yoo xam ne mi ngi ñëw, muy diaspora bi, muy un peu partout au Sénégal, ku nekk yaa ngi fësal sa position. Dafa am fu ñu jëm wala?
Non, maanaam fi ñu jëm kay mooy 2029. Fi ñu jëm mooy ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Pastef kat ku lu koo xam ne ab patriote nga te don de soi nekk ci yow, projet bi nga gëm ko, jàpp naa ne yow xam nga fi nga jëm, mooy président Ousmane Sonko rek. Bu ne noo jàdd leen gauche, ñu jàdd gauche, bu ne ñoo jàdd leen droite, ñu jàdd droite. Ñun amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Loolu daa war a leer. Nit ñi ñoo fi nekk di am lu ñuy bëgg ak di am ay programme ak di def lii ak di def lee. Ñun amuñu loolu. Ñun bu nee weex na, déggoo ma la, bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk. Amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Moom mooy seet rek fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee, ñu defal ko ko.
Alors am na lu Cheikh honorable député Cheikh Bara Ndiaye defaat postu léegi, nee na: avertissement, la santé du premier ministre Ousmane Sonko est au beau fixe, il doit faire attention face aux menaces de l'ennemi. Mu ne wérgu yaramu Sonko yooyu daal, mel ni kuy alerter pour mu def attention.
Ah waaw, day alerter rek. Damaa jàpp ne daa jël page Facebook am rek di alerter. Peut-être moom xam na lu ma xamagul quoi, parce que xam nga man yu mel noonu, ay wàllum santé ak yu mel noonu, man du ma ci sori quoi. Waaw, du ma ci sori.
D'accord, mais ni mu waxee, parce que ce temps yi gis nañ ne moom à chaque fois bu génnee wax rek, coow bi day jugaat.
Waaw, mën naa ne parce que lim waxagul nii day dëgg, ndax dañoo gisagut kenn koo xam ne weddi na Cheikh Bara Ndiaye. Mën ngaa ñëw naan Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, mais doo weddi lim wax, parce que li muy wax mooy dëgg.
Te Maïmouna Ndour Faye waxoon na dina annoncer plainte ci li mu wax. Li mu wax Jëmale ko ci moom.
Du plainte kenn. Du plainte kenn.
Parce que jàpp na ne daf ko diffamé.
Moom Cheikh Bara Ndiaye ko plainte, moom moo diffamé ba pare di saaga, di sosolaate. Cheikh Bara xëy dem plainte ko. Moom boobaak léegi dégg ngeen ab plainteem wala gis ngeen ko?
Annoncé na ko publiquement.
Annoncé na ko. Cheikh Bara Ndiaye da koo jëf. Cheikh Bara Ndiaye da koo jëf. Plainte boobu day sóob, du ko dugal. Te passeport diplomate bi ko Cheikh Bara wax weddiwu ko, néewul awma ko de, ba léegi néewul am ma ko. Xam nga nit ñi da ngeen leen war topp ban sës, toog sa plateau rek wax ba mu neex la, xëy suba defal benn nit ki benn reportage di ko jéem a diaboliser kii, yooyu dafay jeex.
Problème bi mooy journaliste yi dañoo amul sens bi réseaux sociaux yi amee ba léegi. Bu toogee seen place yi tooñ, da ngay wut sa téléphone daal di fay. Nii la kaa bi demee. Moo tax fi mu ne nii daanaka yëf yi xaw a dëgër ci ñoom. Boo waxee léegi ñu daal di xëcc suñu téléphone tontu la, dugal ko fa nga ko dugal, mu jaar fam jaar, fam jaar di dem ci nit ñi nga fa ngay tooñe. Mu jaar fa di tontu.
Mais Journaliste yi ñiy liggéey, ñu ngi def seen liggéey correctement.
Waaw, ñi koy def correctement.
Mais yéen boo leen di wax, da ngeen di ñëw rek maas nuun bi.
Déet, même yéen bu ngeen di wax ci ñeneen ñi tamit da ngeen di maas noonu gi.
Ñen ñooy maas nuun gi?
Maanaam bu ñu waxee journaliste yi, journaliste buy def nangam. Journaliste yi, journaliste yi, journaliste yi. Lalla xam na ne ab journaliste te defu ko kay yoonam nekku ci. Bokku ci. Waaye ka koy def moom day gis boppam. Loolu lañu war a baax.
D'accord. Alors Lamine Darou, am nga sànq loo wax muy sa emprisonnement. Ku ne xam na ni actuellement situation carcérale réew mi nu mu demee. Et que loolu tamit bokkoon na si li nit ñi di gën a xaar, muy réforme yi nga xamante ne war nañ ko def ci côté justice bi. Tey yow jotoon nañ la fi teg loxo, jotoon nga fi tëdd prison. D'abord sa situation carcérale, naka nga ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek. Mais li nga wax noonu dafa am solo. Dama jàpp ne ci wàllum justice moom dañ ko war a defaraat, gën a jox nit ñi seen àq ak seen yelleef, respecté nit ñi ba nga xam ne yenn kii yi waruñ cee jàpp kenn wala ñu di la woo. Sama mbir nag man ni ma ko jàppe mooy sant Yàlla, ndaxte jëmm ji ñuy wax Seydina Ousmane Sonko, bu ko nit ay nit dee saaga, defu mars di ko saaga, di ko traité lu ne, nga mën a ñëw lu mat 100 nit wala 200 nit, yow benn gone gu ndaw nga mën a dugg seen caaya pendant une semaine, amuñu lu ñu wax, ba procureur moo ñëw di leen jàppale ci mbir mi. Loolu sant Yàlla la, fierté la, te Seydina Ousmane Sonko jar na ko. Seydina Ousmane Sonko waaye jéegul de. Seydina Ousmane Sonko jar na ko, fierté la bu baax. Gis nga li ma dal nii, man su ñëwaatoon dal ma sax, man damay sant Yàlla ci loolu, ndax man xam naa ne président Ousmane Sonko mi ma koy defal jar na ko, ndax gor gu toll ne président Ousmane Sonko liggéeyal Sénégal lim liggéeyal Sénégal, jaar fi mu jaar, kooku noonu dañ ko war a waggar, war koo respecté. Su yoon deful liggéeyam ba nit ñi respecté wuñ ko, man su ma defee sama liggéey ban respecté ko, loolu maa ngi ciy sant. Ndax saaga yi defe naa booba la gëj de. Saaga yi ah bu gëjutit wàññeeku na de. Ndax ba nu waxee la ñu wax, ma wax leen la ma leen wax, ñu sonn lool ci plateau yi, toog nañ ci plateau yeeg fii yëpp, wër nañ ko di wax, di ma sosal, ba ci ñoom maître Moussa Diop, ku ci nekk di génn di wax, ñoom Assane Diouf di joxe ultimatum, procureur bi topp ko ci di ko ci jàppale, autosaisiru ci man. Nga xam ne ni mu autosaisiroo ci man noonu la waroon a avion saisiroo ci gars yi doon saaga Sonko, mais ba léegi jàppuñ ci kenn. Kon justice bi dañ ko war a xoolaat. Mu bañ a doon Man jaar naa chambre 51 Rebeuss, jaar chambre 14, chambre 3 Cap Manuel, jaar chambre 14.
Ban chambre nga nekkoon? Waaw, lu tax nga doon changer chambre noonu?
Waaw, man Yàllaa ma bëgg a wan li ci biir. Yàlla man moo bëgg a wan li ci biir kaso yi.
Chambre bi nga njëkk a nekk, ba nga fa demee, noo nu mu demee woon?
Waaw, ñaari kaso laa def. Damaa def Rebeuss, def Cap Manuel. Xam nga loolu mayu Yàlla la. Loolu ñi koy def ci wenn weer bariwul, mais damaa jàpp ne man suñ boroom daf maa bëgg a wan li ci biir kaso yi.
Donc yow Rebeuss nga njëkkee.
Pour ma xam ko, Rebeuss laa Def fa semaine 8 jours.
Rebeuss ñaata fan nga fa def? Ci Chambre 51.
Un mois. 51.
Mais chambre bi méttiwul woon?
Méttiwut ci man. Parce que suñ boroom dimbali ñu bañ demee, am nañ fu baax fuñ tëdd. Nga xam ne Cap Manuel sax moo gën a metti ci ñun. Waaye la ñu gis Rebeuss moo gën a metti, ndax longue détention yi nga xamante si nii dafa am Rebeuss. Kenn mënu laa wax nu mu toll. Longue détention yi kenn mënu laa wax nu mu toll. Ñoo xam ne def nañ fa ay 6 at.
Jot nga gisanteeg Tahirou Sarr?
Tahirou Sarr, waaw, gis naa ko Cap Manuel. Mu nekk nit ku baax.
Mu duggee mu xam ma, di ma ñaanal, di ma wax muñal, lii day jeex, di ma encourager ci jàppale gi nga xam ne maa ngi koy jàppale président Ousmane Sonko. Di ma wax fi ngeen teg seen tànk foofu la.
Moom Tahirou Sarr.
Barke alxuraanu karim. Nekk nit ku social ci biir kaso bi. Yii génnee tàngoor wi sax, aspirateur yi sax da leen ko jëndal, monteel leen ko.
Pour muy génnee chaleur bi.
Waaw.
Parce que chambre yi dafay bëri nit.
Dafay bëri nit te tàngoor woowu noonu il faut aspirateur yi moo koy génnee. Nga xam ne aspirateur sax moo dàq ventilo. Di leen defaral ay ventilo, di leen jëndali matelas ak i basang, ba ca basang ya ma doon tëdd ak matelas ya ma doon tëdd yooyu Tahirou Sarr. Waa kaso bi bëgg ko lool. Cap Manuel. Bëgg nañ Tahirou de.
Ah, looy wax nii?
Barke alxuraan.
Farba moom jotoo leen gisante?
Gisuma ko, ma nga hôpital day tappale. Farba day tappale. Te Tahirou du tappalekat.
Mais bu lu tax nga wax Farba day tappale?
Ma nga hôpital.
Farba nee nañ dafa feebar. Ak situation am di mu demee.
Dañ ne woon mi ngi bëgg a dee te deewagul de. Li ñu waxoon suba mu dee. Du loolu lañ doon wax. Ñoo ko wax di. Wala déggoo ko woon? Liñ bi ñuy wax mbiri Tahirou déggoo ko laal la. Ñu ne day bëgg a dee.
Waaw.
Ba waag léegi ñaati weer la? Mi ngi fii tëdd. Tahirou nag nekk jàmbaar joo xamante si nii mi ngi ci kaso bi di ko dund, di ko fayit. Man gis nga man ak noo mën a mel. Suñ la dugalee kaso, barke alxuraan nga koy tëdd ak dignité, dama lay fonk. Gis nga kaso neexut de, mais ngor moo koy tëdd, dignité moo koy tëdd. Nga mën a nekk fii di dund yor ay immeuble, Tahirou nekk fee di ko jaayante, bokk ak ay gaay néeg di ko jaayante, di ko tëdd nice. Looloo tax ma fonk
Mais foofu paquetage bi wàññeeku woon.
Waaw. Dégg nga, mu nekk nit ku baax. Ma gis ay nit yoo xamante si nii ay waa APR yoo xam ne dañ koy jéem a seet si, da leen di rejeté.
Moom Tahirou Sarr?
Waaw.
Lu tax loolu?
Politique gut te turam bii lañ bëgg a jël mu leen di jox xaalis pour ñuy toog ci plateau yi di wax. Seen plateau yi waa APR yi gëj nañ fee tudd Tahirou. Gars yii di wax da nga leen a dégg ñuy tudd Tahirou. Seen marché yi pour nga gis ci sax banderole libéré Tahirou doo ko ci gis. Après bi ma duggee ci kaso bi laa xam li ko waral. Mu ne ma man ni gars yi def mën naa koo def. Am naa xaalis bu ma yàqe. Mu ne ma am naa xaalis bu ma yàqe. Am naa xaalis bu ma joxi chroniqueur. Am naa xaalis bu ma joxi journaliste pour ñu tem ci plateau yi di yàq, mais duma ko def. Parce que man Tahirou dama gëm ne dañ maa tooñ dugal ma fii. Lii la ma wax de. Mais dinañ ko assumer, dinañ ko tëdd. Dinañ ko assumer, dinañ ko tëdd. Te jàppewuñ dara ñi nekk ci bopp nguur gi, jàppewuñ leen ci dara. Nangu nan dogal bi, nangu nattu bi. Man avant may dugg kaso xaw ma woon Tahirou, ci biir kaso bi laa ko xamee. Xam mooy kan. Xam mooy kan. Te loolu dafa am solo, maanaam nit ab nattu dal la nga nangu ko. Nga mën a yor sa xaalis jox ko ay chroniqueur pour ñuy wax ci yow ak di yàq ak di def ay manifestation, nga bañ koo def. Loolu daf maa marqué. Man may gis ay nit yoo xam ne bu ma la waxoon diw mi seet si na ko mu rejeté ko. Ay nit yu néew doole ju jóge ci bitti kaso bi di ko sàkku ndimbal. Ay 62 certificat de décès moom la yor actuellement ba mu fay jógee. Waaw waaw, ñoo xam ne moo leen daan faj. Bi mu nekkee ci bitti moo leen daan faj. Ci diggante 8 mois yin ko tëjee ci kaso bi, 62 personnes dee nañ ci.
Dee na waar.
Tahirou Lat Diop mi ñu takkal baraase la da koo gën. Pape Malick Ndour mi ñu takkal baraase la daa gën Tahirou. Tahirou leen ëpp njariñ fopp ci réew mi. Ku mën a làq Mimi Touré mën a bàyyi Tahirou mu dem ñibbi.
Ku mën a làq?
Mimi Touré ca rapport ba. Ku ko mën a làq Bàyyil Tahirou. Tahirou yi ñu jàpp yëpp ay rapport lañ leen jàppe. Dañ bàyyi jàmbur bu mu ñibbi laa wax ca këram. Waa këram dañ koo namm te dañ koo soxla. Réew mi namm ko te teg ci.
Jaajëf Lamine Darou. Je pense que jéeguñu sentiruñu sax waxtu bi tellement que waxtaan bi ni mu amee woon solo. Ma lay jaajëfal bu baax a baax. Di la bàyyi nga tàggatoo ak internet yi. Xam naa ni peut-être fii weeki ay weer dinañ tasewaat fii ñu mën a waxtaanaat, incha Allah.
Maa ngi lay ziare, di la sant bu baax, di la gërëm ci invitation bi, di ziare bu baax ki nga xam ne moom soxla solo bi.
Waa léegi yow ba mu lay jox yére la moo tax ñëw neewoo ko ma joxaale journaliste bi.
Parce que man bi nga ma woowee rek xam nga bi ma woowee Non, xam nga maa am nag président Ousmane Sonko moo am lu kenn mësta am.
Ah.
Lii DC création envoyé ma ko ne ma solo lii booy dem ci émission bi.
Léegi DG création lu tax joxu la ñaar?
Waaw, da nga koy kii fii mu fexe kon yow DC création na nga fexe laal nii Muy solo.
Yow DG création booy joxe da ngay joxe ñaar. Waaw kay. Waaw kay, loolu nga war a def.
Ndax ñaw baa ngi nii, rafet na te jekk naa.
Waaw, rafet na moom, macha Allah.
Maanaam ab xale ah.
Yow kon dama koo soxna ba tey.
Non, maa ngi wër, damaa fukki soon ba pare jomaay na ma jàpp ne damay takk jabar, ndekete man tëkkaguma, faaw ñu fukki saat.
Ndax lan?
Ah, yëf yi ni fi jëm nii kat, buñ fa bu dee wàccul yoon wi. Ci fukki saat lañ jëm de. Jàppoon naa ne marié naa ba pare, moo tax fan yi damaa ajaat lépp toog.
Léegi xale bi noo koy def?
Damay xaar ba yëf yi changé. Bu dee changé na ñu takk, bu dee changé wut mu toog xaar nu réglé waat réew mi Ba 2029.
Te dina la xaar.
Waaw.
Te dina la xaar.
Dina ma xaar kay. Yow yaa ngi noonu, am na koy xaar boobu ba léegi demagoo. Ah voilà, dina ma xaar kay.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa trop. Di siyaare sama sëriñ, Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, di sama sëriñ, di sama xarit, nga xam ne bi jafe-jafe yi amee deux avocats la ma jëlal. Di siyaare Biram Souley, moom it jëlal ma avocat. Waaye di siyaare avocat bu mag bii ñuy wax maître Fati, nga xamante si nii ku am jafe-jafe ci patriote yi moom mooy ñëw taxawu la, muy maître Fati. Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal waa Sénégal set bépp. Di la siyaare yow aussi, di siyaare waa Feeñal Digital bi tamit, yaay Fatima, ñoom Bamba Ñas.
Moom léegi dama day nguuru, dama ko invité mu may dawloo.
Non, yaay Fatima moom li muy dem plateau bëriwul.
Day nguur, non man rek maa ko daan génne sax plateau nag.
Gisoo ko.
Man kay moo tax ma koy tooñ ni ko day nguuru, loolu yóbbanteel ma ko.
Yaay Fatima Yaay Fatima, man mi sax wax naa ko del dem plateau ba sonn.
Bokkoon ñoo bokkoon benn classe.
Waaw.
Yaay Fatima xam na ma bu baax. Dañ ne ko woon jàngal, mu bañ ne day politique yi.
Mu dem politique ah.
Maa ngi koy nuyu de passage, di ko wax moom tamit maa ngi koy xaar ci plateau bi mu ñëw ñu jàkkaarloo.
Dina ñëw, incha Allah.
Gëj nañ jàkkaarloo. Alors merci beaucoup Lamine Daaru, toujours un réel plaisir di leen dalal ci plateau Sénégal cette mention spéciale à la régie muy Grand Is borom Bonsoir Sénégal. Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay ci coordination bi Junior, di ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu doon suivre à travers Sénégal 7. Restez connectés, ngeen topp suñu ay programme. Di jaajëfal, di nuyu koo xamante ni nag c'est une personne très spéciale, ma koy nuyu di ko ziar, muy El Hadji Amadou Diaba Sara Sall Lam Tooro Bour Guédé. Ah, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, kooku Lam Tooro bu riisa yi noonu. Donc d'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.